Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Daaru Fall ànd ak waa Yaatal TV, ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall, ànd ak mbokki taalibe yi, ànd ak mbokki jullit yi. Daaru Fall nag, buñ leen ko waxee, dëkk Serigne Modou Moustapha la. Mën nañ laa wax ne Serigne Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Mën nañ laa wax ne nag bëri na ay doomam yoo xamante ni Daaru Fall gii leen gane àdduna, mi Daaru Fall gii. Mën nañ cee lim ñu bari, waaye lim bi day ñu koy xaw a lott lool. Waaye mën nañ laa wax ne doomi Serigne Modou Moustapha yu bari daaru gii lay gane àdduna. Mel na ni Serigne Cheikh Fall gane na àdduna sax, xibaar bi Serigne Modou Moustapha daaru gii la ko déggee. Daaru nag ñu wëlbati ko nekkaat fi soxna xariloo mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom itam fi lañ ko dëxal, fi lañ ko dencaat, fi lañ ko dëxaloon ginnaaw ba mu nelawee, fi lañ ko dencaat. Saa bu ñu gàmmoo nag ba sa deuxième jour ba, Serigne Cheikh Ndigal Fall day ñëw ñaanal si waajuram woowu di maamam di léppam fii si Daaru Fall. Mbooloo mi daje fi, tund yu daje fi, ñu wàcc fi ay kaamil, ñëw togg fi ay xéewal, ñu jëfandikoo ko, fanaanoo sikar bu asamaan set. Ki jëf-jëf ji mi Serigne Cheikh Ndigal Fall, yàlla na Yàlla guddal fan moom itam, yàlla na yeggale naali maam yi nga xamante ni maam yaa na ko. Dëkk bi Serigne Cheikh Fall yëg na ne Serigne Cheikh Ndigal la nga koy dundal, waaye dëkk bi Serigne Modou Moussa yëg na ne Serigne Cheikh Ndigal mu ngi koy dundal. Dëkk bi maam Cheikh Rafal yëg na ne Serigne Cheikh Ndigal mu ngi koy dundal, waaye ñun itam waa Yaatal TV dañoo bëgg ànd ak Serigne bi di dundal dëkk bi. Bon na ñi ngi fii ci Daaru ci ñaareelu fan ba ñu gàmmoo, dem ñetteelu fan ba ñëw fii di siyaar, ñu koy siyaar soxna Xadiloo. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV te ngeen koy bàyyi xel nag di abonné te aimé, moom rek moo leen mën a dimbali. Te bu ngeen amee seen lien yi di leen ko sànni seeni xarit. Yaatal TV njëriñ lu bare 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 mi ngi si. Waxuñu pour dara, dañoo bëgg ñëpp jëriñu rek, waaye daw leen ngeen jël Yaatal TV ngeen abonné si. Ku si abonné itam, boo amee lien Yaatal TV envoyé ko ko, moom itam abonné di mën a seet lu xew si Bàmba ji, rawati kër Sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Bon na yéen a ngi ànd ak Pape Mané ndongol photographe Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di leen jaajëfal bu wér nag. Buntu kër gii ñu jàkkaarloo nag, buntu kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor la. Ñu ngi nii jàkkaarloo murid yi tey si bis bii nga xam ne mu ne ndeysaan, ku leen xool xam ne ay Baye Fall lañu. Jëmm ji wane na ko, col yi wane na ko, melokaan bi wane na ko. Bon jaajëf, ñu ngi nii tey gis nga leen fii si daaru kër Sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom sëñ Moustapha, ñi gën koo xamee si njool ñi wala ñi gën koo xamee si Moustapha Nenne, di doomi Serigne Cheikh Fall Baye góor, di rakku Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di jaajëfal ñëpp.
Dem fa waxoon wax ju rëy ma def ci ñoom li Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Ñëwee moom it noonu barkeelu. Ñu ñëwee dañoo téye ci wetam yaakaar naa ay weer. Ban miin mu doog na yóbbu xabaar commencé ko moom. Boole boobu ñu Yàlla boole ak sëriñ bi te xamuñ lu ko waral. Te njort li mooy dañoo bokk ginnaaw ba nu bokkee deret, waaye bokkaat ay mbind. Moo bokk seen bënd waate muy Sëriñ Saaliw. Te daan nañu wax wax ju jar a jàpp. Ñi nga xamante ne ay doomi kilifa ngeen te jaar samay loxo, su ngeen góorgóorlu di ngeen yem ak doomi kilifa yi nga xamante ne ay kilifa la ñu nekk te jaaruñ ci sama loxo. Daan nañu ko wax. Te seen ndigal it wax nañu ko, ñu jaar Sëriñ Saaliw, su ngeen góorgóorloo tuuti di ngeen di dem. Musa misaal ñu jaar ci Sëriñ Saaliw, ñu jaar Sëriñ Saaliw. Mbir mi nekkoon ci am néeg, ñu war faa dugg génn ko. Ki jaar Sëriñ Saaliw day daj, waaye nee na ki jaar Sëriñ Saaliw moom day seen dugg. Waaw, yaakaar naa noo leen gën a yomb. Buñ góorgóorloo rek, incha Allah rabbi dañ dem. Wax nañu takkoo rek, nag day xëy day xëy, waaye nag moom day gont. Ñun ñoo toll ci gont. Gont bi nag du lu rek topp way jur, topp mag ñi, te lépp lu am rek defaat ko ci yoon bi. Ndax wax ni yoon wi boo ko naxul rek du la nax. Yoon wi nag heure boo ko naxee, day mel ni da ngay war sa bopp. Waaye boo ko naxul mooy nit jox la ab junni ngir yoon wi nga defaat ko ci, bis bu la Yàlla fay rek.
Waaw, dégg.